Affaire yi nice na de, kontaan nañ de.
Déggoo, dama ne sànq match bi ñu def rek dafa teyoon sax.
Affaire yi nice na de, kontaan nañ de.
Déggoo, dama ne sànq match bi ñu def rek dafa teyoon sax.
Nekk ak yéen fii ci salle bi di liggéey liggéey bu rafet. Ñun nag buñ fi teewee, c'est grâce au coach Mansour. Maanaam ay xaritam a ngi fi, ay famille am a ngi fi, ay am ni jàmm ñu ngi fi, voisins yëpp ñu ngi fi. Ah, di remercier particulièrement ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi, muy seen collaborateurs yi. Di remercier xale yi nga xam ni boole seen courage ak seen disponibilité di ñëw nekk ci biir salle bi di entraîner ak ñoom, di leen encourager. Li ñu def rafet na trop, mais nag mënoon naa gën a ëpp lii, mënoon naa raw lii, ndax bu fekkee ay xale dañu am courage ñëw am lu ñuy participer ci développement quartier bi ak ville bi, ah, particulièrement kooku aussi les responsables yi nga xam ni ñooy autorités yi nekk fi aussi war nañ leen a jàppale. Kon Yàlla na yàq Yàlla yokk affaire salle bi, te yéen it boo leen demee seen yeneen xarit yi ngeen leen di encourage ñëw bokk ci fitness bi, parce que li dafa am solo, day boole ay xale, jeunesse, surtout la jeunesse. Ah, coach Mansour, ah, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di la wax bon courage, ah, et bonne continuation. Lii Yàlla na leen Yàlla jàppale ba ca kanam a kanam. Teewul nag ñun ñi nga xam ne am nañ kàddu, mën nañoo jekkoo déggoog ay les maires, les responsables politiques, nañ wax ak ñoom ñu jàppale leen ci. Maa ngi ñaan, ah, monsieur Timbo, yow département bi yaa fi nekk, maa ngi ñaan nga ñëw jàppale xale yi. Ah, Cheikh Ndiaye, ñu ngi lay ñaan nga ñëw jàppale xale yi. Ahmed Aïdara, le nouveau maire, ñu ngi lay ñaan nga ñëw jàppale xale yi. Ñu ngi wax ku mel ni ñoom Thierno, ñoom Ba, Pape Ndong, ah, yéen ñëpp, Pape Gorgui Ndong, yéen ñëpp na ngeen ñëw jàppale xale yi. Ndax
Jeunesse de Pikine, maa ngi nuyu ñëpp. Li may njëkk a def mooy di souhaiter bonne fête de 8 mars sunu yaay yi, sunu jigéen yi, sunu jarbaat yi, ndax bis bi bis la boo xamante ne moom mooy li ñu mën a dippee ñi nga xamante ne ñoom ñoo le berceau de l'humanité. Bu ñuy wax berceau de l'humanité, jigéen a tax, ndax bu dul jigéen dara du dem. Ñu ngi leen ciy gërëm, di leen ci sant, di ñaan Yàlla may ñu ñu fekke ko ay at yu bare bare bari, 8 mars yu bari. Di gërëm ñëpp nag. Ah, ci ñëw tey bi ñi ngi kontaan bu baax, di gërëm coach Mansour, di gërëm aussi coach yi nga xamante ni yëpp ñoom ñoo nekk Technopole Fitness, Technopole, ak seen yeneen collègues yi ak yeneen collaborateurs yi. Waaw, di leen gërëm bu baax, di kontaan ne lii mbégte la, parce que lii rek li ñuy wax ci Pikine, lii rek la. Ñun doomu Pikine lañ. Pikine moo ñu meññ, Pikine moo ñu màggal, moo ñu yar, moo ñu jox li ñu am yëpp. Te lu mel nii buñ ko gisee muy am ak ni ñuy déggee Pikine, lii mbégte la. Ah, di ñaan rek lii mu bañ a nekk loo xamante ne njëlbeen la, waaye mu bañ a am njeextal gi.
Salaamaaleykum waa Technopole, salaamaaleykum les femmes, ñu ngi leen di nuyu vraiment, di am mbégte ak contentement, di féliciter suñu xarit coach Mansour, di wax ne nañ leen ñu ko tàccul bu baax, ndax vraiment waa Technopole suñ ci amoon bu ñu fitness bu ñu amoon cinq yu mel ni Mansour, bon, kon ñu dañuy sant Yàlla. Te surtout vraiment, bon, ñun suñu fierté la, ndax mi ngi liggéey pour le fitness lu bare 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 bare. Kon di souhaiter rek vraiment mooy les femmes, di leen wax bravo les femmes. Gis nañ football bi, gis nañ fitness bi, jël ngeen seen responsabilité. Vraiment coach Mansour, kontaan nañ ci invitation bi. Comme li ñu wax rek, ñun dañuy tëj suñ salle parce que yow suñ fierté nga, liggéey liggéey ci fitness ak yeneen coach yi fi nekk yëpp. Vraiment ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci coach yëpp, di rafetlu lii, di wax li sama grand yi li ñu wax sànq rek. Bon, sport day defar, sport dafa bokk ci développement parce que day defar esprit, te développement mënoo ko wax te defaroo esprit yi. Te vraiment actuellement nii jeunes yi waroon nañoo def defi leneen, mais tey jii nii grâce ak coach yi encadré leen, lu bari loo xam ne mënoon nañ ko def ci àll bi dañuy ñëw tey grâce sport daf leen di occupé. Di wax ne aussi tamit prévention la ci côté maladie yu bari.
Di wax ni am na lu bare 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 bari mi ngi dal nit. Tey bu seet si woon coach yu mel ne coach Mansour fii, bon, sport da koy faj. Kon nag, kon li ma wax toujours rek, sport y a rien de tel. Kon quartier bi, xale yi, mag ñi, ndaw ñi, autorités yi, na si ñëpp jàpp. Du ñu guddal, xanaa dañoo kontaan rek di wane suñu contentement, di wax ne bon, ñun sax mënuñu wax si mbooloo, mais comme Mansour dafa baax te vraiment suñu wax la aussi dañuy wax. Ñun dañoo am club, am salle fitness, mais bi ñu Mansour wooyee dama ne ko dañuy tey duñ def sport, dañuy ñëw soutenir la parce que vraiment yow la ngay li ngay def sport bi dafa nice te vraiment yow suñ fierté nga, comme li nga wax toujours, te ñëpp la respecté fii nii si Pikine ak si département bi yëpp. Kon vraiment ñu ngi sant bu baax, di sant sa club bi yëpp, team bi yëpp ñu ngi leen sant, di sant autorités yi fi ñëw, ñi ñu fi fekk, coach yëpp, team yi fi joué yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, vraiment di wax ñëpp félicitation, di wax.
Ñi nga xam ni troisième âge mën nañ fi ñëw di tàngal sa yaram. Par exemple, man maa ngi fi tous les jours. À mon âge, buñ ma gars yi buñ ma tegalee musique bi léegi ma wan leen aussi li ma mane. Te pourtant am na sama morom yoo xam fi mën ñoo dox, damay taxaw ni tey sama benn tànk. La moo ko waral? Fitness chef la, équilibre. Ah, dama yëngatu, lépp lay def. Ah, il faut que aussi mag ñi aussi ñëw participer. C'est pas seulement pour les jeunes. Ah, mag ñi nañ fi ñëw. Man chaque ngoon maa ngi fi, mais sama morom fi ne ku fi ñëwoon maa ngi yow, bu ñu defee 100 mètres léegi ma bàyyi leen. C'est grâce au coach Mansour. Mansour aussi.
Ñoom Kër sa Habib, waa Thiaroye yi, ñu ngi leen di remercier tamit. Alou di remercier aussi Kër sa Ahmed, Technopole Fitness Club, remercier aussi waa Strom Fitness, donc remercier aussi 2DD Neymar. Donc bàyyi ñu kenn, ah, ñu ngi remercier gars yëpp, di wax rek jeunesse Pikine. Donc nii lañ ko tëddalee: chaque soir à partir de 17h fii lay nekk aux alentours, entre EDK bi ba arène nationale. Bëri na salle yoo xam ne fii la ñuy nekk di entraîner. Donc père de famille yu fi nekk ak suñu yaay yi, nañu xam ñoom ñëpp ni seen doom yi, ils sont en sécurité parce que fii la ñuy nekk chaque soir. Amaana mënoon nañu dem feneen heure takkusaan ju jotee ba timis. Donc loolu la ñu amoon lu ñuy lancé. En plus di yëgal ñëpp ni pour troisième âge yi, ñu ngi waaj benn programme sûrement avant Ramadan bi. Benn randonnée lay doon, dañuy jéem a génne ñëpp, gars yi ñëpp ñu génn seen kër yi, ñu def benn randonnée wër Pikine, xamal ñëpp ni sport fitness en particulier loolu mooy liggéeyam. Donc loolu la ñu amoon pour wax leen, di féliciter ñëpp, di rafetlu aussi suñu partenaire élèves yi fi jógee, ñoo jógee ba Thiaroye yi, remercier ñëpp aussi.
Waa Technopole, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ndokkeel jigéen ñëpp ñi nga xamante ne tey la Yàlla def ñun ñoo aaye, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, ñu yàgg fi lool te wér. Suñu yaay yi ak suñu doom yi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi daje ñoom ñëpp, xale yi nga xam ne ñoo fi daje ñoom ñëpp, ah, di sargal ñëpp, di sargal ñun mag ñi sax nga xamante ne man moom maa ngi jógee ba Mbour, Mbour laa jógee, Saly Portudal. Te saa yu ma ñëwee fii, wax dëgg fa Yàlla, day mel ni man maa fi nekk. Dañ may téye comme surtout coach Mansour, day mel ni rek moom man maa moom fii, daf may bàyyi lépp ak xale yi. Ah, ma koy ñaanal jàmm moom tamit, di ñaanal parce que yaayam bi ma gis tey sama yaram dafa daw, parce que tey jii bu fekkoonte ne yaayam dafa jaar fi mu warta jaar wala muy jëf li mu warta jëf, kon heure bii du mën a am doole ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ñoom ñëpp. Di nuyu bu baax a baax waa télé bi, waa rajo bi, maa ngi leen di nuyu bu baax aussi, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu waa Saly Portudal bi nga xamante ne man tamit foofu laa bokk ci kii bi, mais fu mu nekk nii buñ ma gisee dinañ ma mere parce que ñoom tamit dañu waxoon ne ñoom dañuy ñëw foofu, mais ba léegi léegi ñëwaguñu, demaguñu. Ñu ngi xaar, maa ngi leen di xaar nag chaque ñoom waa du waa Technopole kese sax, ñi nga xamante ne ñoo fi daje ñoom ñëpp, maa ngi leen di invité aussi à Saly Portudal. Ñun ñoom tamit li ñu def fii bëgg naa ko organiser foofu, ñun ñëpp ñu bokk ko. Nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Ah, xale itam ma leen di wax rek, di leen ñaax. Man bi ma amee 18 ans ba léegi maa ngi ci art bi, maa ngi ci sport bi, maa ngi ci lépp. Boo gisee ma ponkal nii, Yàlla xam na ne ci affaire élection yi laa arrêté rek ma commencé am kii. Kon donc na ngeen fexe rek ngeen fonk lii parce que day faj lépp. Man dama amoon tension bi ma arrêté presque Covid 19 bi yëpp dama ko arrêté woon, mais dama amoon tension ba dañ may yóbbu hôpital, mais man dama ne du ma naan benn garab. Ma delluwaat ci sama salle.
Lii ma nekkaat ci lii, man mun naa dawee fii fu mu nekk nii ba biir Dakar te duma sonn. Yàlla def na loolu. Kon xale yi nag bu leen foye seen bopp. Déjà man 72 laa juddu, te moo ma gisee da ngay foog ne man ba léegi dama am 35 ans wala 40 ans rek yem ci. Mais xam nga ba léegi sport day faj, day faj feebar, day faj tànk yu metti, ndigg luy metti, dënn buy metti. Boo demee ba nga xamante ne nag boo sporé ba nga xam ne sa xol bi dafay commencé bàyyi, da ngay jël benn suukar ngay xar ñeenti xar nga macc ko, nga xam ne suukar baa ngi jeex ci sa yaram. Parce que ki daanu fii léegi balaa mu doon yéeg te mu xam ne am na tuuti loo xamante ne mu ngi wàññeeku ci moom rek, waroon na xar benn suukar wala mu jël benn chewing-gum yéey ko, nga xam ne affaire yi day delluwaat. Parce que yaram dañ koy defar aussi. Ñi ngay gis nii ñuy lekk ba pare tëdd, ñu yeewu ñu ne ah nekkatuñu fi, dafa fekk dañuy lekk ba pare te duñu doxantu. Man ba bi may am 90 ans dinaa sport. Loolu psychologiquement la nekk, nekkul loo xamante ne dañ koy jóg nii rek nga ne xal nga jóg rek def ko. Da nga koy bëgg, sopp ko, def ko ni sa bopp te gëm ko. Parce que man dañu ne après dañu ne ñii dañuy sport mais ñii ay mag lañu, lu tax ñuy sol ay tubéy di romb nit ñi di je m'en fous. Parce que su ma feebaree kenn du ma jëndal ordonnance. Kon sama ordonnance boobu mooy sport te moom laay def. Damay dawee croisement Saly ba biir Saly, wala ma dawee Ngapparu ba biir Saly, te defe naa xam naa am na ñoo xamante ne xam nañ fa. Du ma daw vitesse nag, mais soo demee ba am âge bi ma am, peut-être da ngay trotter. Trotter moom mooy loo xamante ne da ngay daw ndànk, di lekk lu oyof, di lekk lu oyof, bañ a naan boisson lu bari, parce que tamit boisson bi xew léegi day fatt ay nerf yu bëree bëri. Bañ a lekk graisse, wala boo bëggee graisse aussi de lekk cere. Cere na la jaral bu ko siim, bul ci def dara, na nga koy mëq noonu di ko wan. Man de loolu laay dundee man.